Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Aja, salaamaaleykum mbokki internet Sénégal Buzz 221. Comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, di leen toppal actualité. Ku nekk xam na ne nag fi mu ne moom actualité bi doon na mbir moom nga xamante ni ay kàddu la ñuy yëkkati yoo xamante ni képp kuy bokk ci diine l'islam rek, maanaam ñaawlu nga ko. Benn waay bu toog wax ay wax yoo xamante ni maanaam tegu ko ci xam-xam, ci bakkanam la ko teg. Loolu waral nag ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies, fekk fi benn kilifa goo xamante ni macha Allah mi ngi bay waaram ci diine ji, muy Cheikh Ibrahima Biteye. Balaa ñoo sore dañ koy bàyyi mu nuyoo présenté wu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci seen chaîne bi di Sénégal Buzz 221, te di leen ziyaara te di leen tatagal, di jiital ci nuyu ba ak ziyaara boobu xalifatu ta Cheikh Ibrahim Niass, sëñ Mouhamed El Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di ziyaara xalifatu taifatul muridiya sëñ Muntaxa Basir, di ziyaara xalifa général Tidiane sëñ Mbaye Sy Mansour, di ziyaara bépp xulafa ak bépp ulama boo xam ne ni mu ngi ci réew mi. Ñu ngi lay nuyu te di ñaan Yàlla suñu dox saami dugg ci bismillah, génn ci alhamdulillah, di ñaan Yàlla may ñu tawfiq.
Macha Allah, cheikh bi, nuyoo bi am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, dañuy daal di dugg ci sujet bi directement. Kaddu yi nga xamante ni waajooju toog na daal koy yëkkati, yëkkatee ko ci tey bakkanam, naka nga ko gisee ak yan leeral nga ñu si mën a andi? Parce que xam naa ne bu fekkente ni xam-xam rek mën nga ñu see wax lu yaatoo yaatu.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xamante ni lépp lu Yàlla bind rek mooy ki nga xamante ni moo ci gën. Ñu ngi julli ci moom, di ñaan tamit ngërmande mu wàcc ci ay saxaabaam ak ay taabiim ak ay taabii taabiinam. Ñu ngi sant Yàlla ci buntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ci xaddis ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi xalbi, wa zalika ad'aful imaani. Yonent mooy jàngal ci xaddis ne képp koo xam ne gis na ci yéen loo xam ne luñ sib la, na ko dindi ci loxoom. Dindi ci loxo nag jëfi buur la. Buur mooy ki nga xamante ni moo mën a dindi ci loxoom. Soo ko mënta dindi sa loxo, nga dindi ko ci sa làmmiñ. Dindi ko sa làmmiñ nag jëfi waxi boroom xam-xam la, waaye su fekkee loolu mën na ko, nga métti lu ko sa xol. Kon benn jaami Yàlla wala benn nit koo xamante ni moo toog wax joo xam ne wax ju rëy la ci téere bi nga xamante ni mooy téere borom bi tabaraka wa taala, mu nekk wax joo xamante ni wax Yàlla la, amul dara loo xamante ni moom la tolloon ci kaw suuf. Ndax yonent Yàlla mooy sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko def ne bàyyi naa fi ñaar yoo xamante ni bu ngeen si jàppee du ngeen réer suma ginnaaw mukk, muy alquran ak sunna. Alquran nag mooy ki mooy wax Yàlla. Moom la benn waaye wax ne wax ci wax yoo xam ne wax ju ñàkki teggin la, te alquran amul lum dendat, amul lum ñu doot. Lépp lu ñu tëkkale ak alquran, ka koy tëkkale alquran dafa xamut. Waaye su xamee xam alquran, xam ne moo nekk discours bi nga xamante ni moo bàyyeekoo ci Yàlla ñeexal jullit yi. Ndax alquran mooy téere bi nga xam ne dafay jubal. Inna hada alquran yahdi lillazi aqwam. Maanaam alquran téere la boo xamante ni Daf lay jubal, lan la lay jubal ci yoon wi nga xamante ni yoon wu gën a jub la. Waaye tamit dafay gindi nit yóbbu ko siraatal mustaqim. Muy téere bi nga xamante ni téere la boo xamante ni daf ñuy solo la nga xam ne moo weesu woon ak li nga xamante ni moo ñëwagut. Téere bi nga xam ne Yàlla bàyyiwut ci dara, maa faratnaa fi kitaabi shay'in. Kon téere boobu nit su taxawee wax ne wax ji bugguma ci sax di jaaraat, di ko tëkkale ak téere boobu, dafa xamul, da ko teg ci bànneexu bakkanam. Waaye nag na xam ne li nga xam ne laal na ko, dafa laal li nga xamante ne mooy aqida jullit ñëpp. Te su fekkee ne jullit yi bu ñu waxee ci téere bi Yàlla bi wax ci loo xam ne lu ñàkki teggin, jullit yëpp noppi ci. Waaye bu ñu waxee loo xamante ne laal na benn sëriñ wala laal na bind benn sëriñ, ñun ñëpp ñu jóg taxaw. Kon loolu dafay xaw a doy waar. Ndax ñi nga xamante ni mooy sëriñ si, ñi nga xamante ni mooy nit ñu baax ñi, mooy wëllu yi, mooy xutbu samaan yi, liñ fonkee alquran ak liñ màggalee alquran, dëgg-dëgg da nga gis ne lépp lu ñu am rek ñu ngi ko amee ci alquran. Ndax sama sëriñ Cheikh Ibrahima dafa ne kitaabun min Allahi jalilun jalaaluhu xadimun wa baaqi laa yaqaawu zawala. Téere la boo xamante ni nga ba nga baxee ko ci Yàlla, waaye téere la boo xamante ni bu màgg la, buñ màggal la. Waaye nag dafa nekk loo xam ne lu jiitu la te dafay des, te du mas a dañ nekk loo xam ne day des. Cheikh Ahmadou Bamba nag yaa kitaabal karimi anta xalili wa xabibi. Yow mi nga xam ne alquran bi mooy téere bi nga xam ne mooy téere bu tedd bi, mu ne yow yaay sama xalil, yaay sama xabib. Kon ñoom fonkoon nañ alquran, doon ko teg ko foo xamante ni foofu rek lañ ko mën a teg. Kon nag tey bu ñu demee ba ci siècle yi ñuy génn di wax yoo xamante ni wax yu ëpp la ci téere bi Yàlla bi, di wax loo xamante ni ci téere bi nga xamante ni mën nañuy wax ne mujiza bi gën a mag bi nga xamante ni mooy mujiza bi gën a mag ci Yàlla mooy tenk téere bi. Ndax yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di yónnee ci Màkka, dafa fekkoon waa Màkka ñu fasaaxa, nekk ñoo xamee ñu dégg luxal arabiyya lañ. Yàlla wàcce ci ñoom téere bi, suñ koy jàng seen kanam dafay mel ni dégguñu arab. Kon téere boobu tey su nit taxawee di ko tëkkale ak dara, kooko dëgg-dëgg dañ koy wax ne ko waxam jooju ëppoon na, na tuub, na tuub wax ji nga xamante ni moom la wax. Ndax man taaba taaba laahu alayhi, xam ne ne moom dafa juum, na xam ne moom dafa juum, mu dellu ci Yàlla tuub, su tuubee Yàlla jégal ko. Waaye bu fetteerloo ci bàkkaaram boobu noonu mu nga xam ne ni def na ko, li ko ciy xaar dana nekk loo xam ne du métti la ci moom. Te nañ delloo suñ bopp, nañ delloo suñ bopp ci Yàlla, nañ di bàyyi suñ xel suñ diggante ak Yàlla, nañ bàyyi xel suñ diggante ak jaami Yàlla yi. Xam ne ni alquran téere bu màgg la, téere la boo xamante ni bu jiitu la suñ juddu, téere la boo xamante ni xaadi la luy béel la ba ilaa qiyaami saa. Kon lépp lu ci nit wax rek sa gàtt xam-xam la, wala sa ñàkk xam la, wala sa réer la, waaye alquran yemut ak dara, tolloowut ak dara. Lépp luñ gis ci àddina, muy bind, muy am daa lu mënta ne, alquran moo ko faree kaw, ndax mooy téere bi nga xamee moo taxaw ci kaw, amul benn téere bu ko faree kaw. Ñu sant bu baax.
Macha allah, sëñ bi, kàddu yooyu nga wax am na solo, mu doon kàddu yoo xamante ni macha allah kàddu yu mën a dégg la. Waaye comme si ba tey damay revenir si question bi rek, si sa biir waxtaan yaa ngi koy wax, dëkk bi daa doon dëkk boo xamante ni maanaam dëkku lislaam lañ koy wooyee, dëkku diine lañ koy wooyee, mais dañuy gis à chaque fois bu benn waay jógee dal ci ki nga comme exemple ci yonente bi wala ci Alxuraan, maanaam peut-être comme yow sa genre gi nga xamante ni diine ñor na leen dëgg rek ngay dégg ñu wax si, waaye doo dégg ñu bëree bëri ñu siy prononcé lu bëri. Te buñ laalee benn sëriñ, nga gis ku nekk jóg di wax si dëkk boo xamante dañ koy wooyee nee nañ 95% dëkk yëpp ay jullit lañ. Naka la ñu mën a jàngatee loolu noonu?
Waaw, ñu ngi santal Yàlla bu baax. Loolu foo ko déggee rek, ñi nga xam ne ñu ngi koy jëf rek, seen ngëm dafa des. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Loolu soo ko gisee rek da ngay gis ne dañoo am dox fu imaan, mooy gëm gu des rek. Ndax jullit bu fekkee gëm na te gëmam des, alquran du ko tëkk rek dara. Su fekkee gëm na te gëmam mat sëkk, diine ji du ko yemaleeg dara. Ndax inna diina inda Allahi islaam, diine fa Yàlla moo nekk lislaam. Wa man yabtaghi ghayra islaama diinan falan yaqbalu min. Képp koo xam ne ni sàkku nga lu islaam nga def ko diine, Yàlla du la nangul. Kon diine du wut loo xam ne dañ ko war a fooye. Mën nañu fooyee lu nekk ba mu des diine. Duñu fooyee diine, duñu fooyee ya waxi Yàlla, Ñu waxee fooyee duñ fooyee wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, yonent bi wax na ci àddina: man kazaba alay mutaammidan falyatabawwa maq'adahu mina naar. Képp koo xamante ni waxloo na ma wax joo xam ne fenal ma ne man maa wax ji, na préparé palaasam ci safara. Kon nit ki su fekkee sa gëm Yàlla mat na, yëpp doo ko fooyee. Gis nga kilifa yu mag yi, foo leen déggee ñu waxoon rek, diine lañ dal. Duñ ci maslaxa ci diine. Diine amul maslaxa, ndax principe yi nga war a jaar yëpp Yàlla da ko teg. Bu fekkee atte yi Yàlla teg na ko, Yàlla wax na ko, yonent bi saa sallam ñëw na gën ñu koy leeralal. Kon amul dara loo xam ne nit war na ci négocier. Su fekkee ne nag suñ demee ba nga xamante ni ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp, parce que bu du ma leen tuddee sax ne ci tariixa lañ nekk, ndax bu fekkoon ci tariixa lañ nekk te dëggu ci tariixa yi nekk, duñ dal diine islam, duñ dal alquranul karim. Ndax niti tariixa yi foo dem rek dañoo fonk téere alquran. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif daan wax ne: iza sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi misaali shar'i, fa maa waafaqa fa xudu wa maa xaalafa fatruku. Lépp loo xam ne na ngeen man Cheikh Tidiane maa ko wax, feese leen ko ak sharia. Boo ko sharia accepté jël leen, bu ko sharia bañee bàyyi leen. Kon kii wax loolu, kon moom mbiram mu ngi ko teg ci alquran, mu ngi ko teg ci sunna, alquran ak hadis. Te koo demee tamit noonu la, mu Cheikh Ibrahima Niass, mu Cheikh Sëñ Touba, muy Hadji Malick, ñoom ñëpp da ngay gis ne seen jàngale daf lay delloo ci diine, daf lay delloo ci yaral islam, daf lay delloo ci. Mais nag am na ñoo xam ne dañu tuddee seen bopp ne dañoo gëm ñu te gëmuñ ñoom. Dañuy nekk ci mbooloo mi, ñu leen di limaale ci mbooloo mi te ànduñ ci, wane ne ñoom ñu ngi ci mbooloo mi, newu ci mbooloo mi. Ndax seen kàddu day firi ne ñuy nekkuñ ci moom, seen jëfin day firi ne nekku ci ñoom. Ndax bu seen jëfin, bu seen kàddu leeroon wala seen jëfin leer, am na yoo xam ne duñ ci dugg. Xalaa kulli haal dañ leen di ñoom dañu askanoo ñoom sol mbub mi, te mbub mi sol nekkuñ foofu. Ndax buñ fa nekkoon, ña fa nekk nit ñu baax lañ, nit ñu jub lañ, nit ñu fonk diin islam lañ, ñu fonk alquranul karim lañ. Ndax yéen bi saa salaam bokkoon na ci nga xam ne dénkaane yim dénkaane woon ngir fonk alquran gi mu ko fonk, mu ne fexe leen seen doom ngeen xamal ko alquran. Gannaaw bu ngeen ko xamalee alquran, fexe leen ngeen bëgguloo ko yonent bi saa salaam. Gannaaw bu ngeen ko bëggaloo yonent bi saa salaam, na ngeen ko lan, na ngeen ko bëggaloo alquran, bëggalu jàngaloo ko alquran, bëggaloo ko yonent bi saa. Gis ne daanaka jamono jii moom la gisoon. Jamono ji noonu lislaam yi dañoo bari, dañoo jaaree fu nekk di dal lislaam, di jaaree fu nekk di xotti orma lislaam. Ndax lu mel ni alquran nga xam ne mooy discours tey, boo doon buñ fewoon ne constitution Sénégal bi nga xamante ni moom moo yilif Sénégal, nga xam ne boo ko laalee laal réew mi. Alquran noonu la mel ci jullit yi, boo ko laalee laal nga xole bépp jullit. Kon suñ demee ba toll ci siècle bi, am nit koo xamante ni dafay wootee bopp nu jullit, man du ma ko jàppee jullit. Ndax am na yoo xam ne jullit du ko wax, am na yoo xam ne tamit jullit du ko def. Doomu aadama mënta foor ba gën a foor alquran, doomu aadama mënta foor ba gën a foor waxi Yàlla, ndax Yàlla moo bind doomu aadama. Soo tëree, soo ñëwee nag jël doomu aadama nar koy tëkkale ak waxi Yàlla, dëgg-dëgg yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi wax loo xam ne yow ma ko wax, bu fekkee yaa ko gëm, demal nga tuub, nga delluwaat ci Yàlla, nga jéggalu ko bàkkaar bi nga xam ne moo def. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ koy nasiha, ñu delluwaat suñu bopp, xam ne nii suñ diggante rafetal suñu bopp, suñ diggante ak Yàlla, xam ne lépp loo xam ne def nañ ko fii ci àddina ak lépp loo xam ne wax nañ ko ci àddina, bés penc Yàlla wax na ci alquran: al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Bés penc cër yi ñooy wax, Yàlla dana kaste lépp, lépp dana wax. Kon bés boobu képp koo xam ne defoon na lu baax wala waxoon na lu baax, moom dana ko gis, waaye képp koo xam ne jëfoon na safaan dana ko gis. Wa ma zalika ala llahi bi aziz.
Macha Allah imam, loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, jëf moom mook borom pax la. Lépp loo xamante ni waaye mu ngi koy def ci lu baax rek, dina ko fekk foo mu jëm, waaye tamit bu dee safaan tamit dina ko fekk fa nga xamante ni fa la jëm. Mais ba tey foofu la ñuy desandi imam, mu comme ni nga ko waxee rek, est-ce que jotul tey fii ci Sénégal, maanaam loi wu dëkk bi, ñu teg ay loi yoo xamante ni maanaam dina protéger diine? Parce que dañu gis ne comme ni ma la waxee, doon na dëkk boo xamante ni li ñu fiy faral di gis yu mel nii dafa yomb, ba nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi xalaata wax wala ngay def loo xamante ni si diine ñi ngay dal rek, boo xalaatee daan yooyu noonu, est-ce que di nga mën a reculer?
Alhamdulilah ala kulli haal, loolu moom lu war a mën, lu mënta ñàkk la ci réew mi, parce que réew la moo xamante ni bu la neexee da nga toog sa néeg, lu la neex nga wax, dara ci lu ci fekk. Te tey boo toogoon wax benn sëriñ dara, sa néeg lañ lay fekk jëlee def. Bu la neexee nag diine lu ne nga wax ko, te loola yow mi koy wax yaa xam lu ci jub. Waaye bu fekkoon ne bu la leeree ne Soo yëkkatee yenn kàddu yi di la ciy fekk lu garaaw la, doo ko fooy. Te loolu mbir la moo xam ne mu ñuy ñaan la, waaye nag ñu ngi koy tàllal loxo ci teg ko ci yoon wi nga xamante ni Yàlla moo ñuy wax ci alquran ne atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Nañ topp Yàlla, topp yonent, waaye nañ topp ñi nga xam ne ñoom la Yàlla méngale suñu mbir ci àddina, muy président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ay premier ministre am Ousmane Sonko. Ñoom ñooy ñi nga xamante ne tey ñoom la Yàlla jiital, ñu jiital ci réew mi. Kon lépp loo xam ne lu ñaaw la, loo xam ne nii nit def na ko ci diine ji, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo mën a régler loola. Ci lan mooy kem li ma la waxoon ci commencement ba rek, fal yu xayruhu bi yadi, fal yu xayruhu bi yadi. Loolu jëfi borom am du tuni la wala jëfi borom nguur la, te ñoom la Yàlla jiital loolu. Waaye nag lu ñu war a mën a jóg la, lu ñu war a mën a fexe la ba nga xamante ni nit koo xam ne def nga diine dara ñu teg lu métti, ba nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga koy jóg pour defati ko rek, su sa xel dajee loolu doo ko def. Waaye ñu ngi ñaanaat Yàlla, yal na Yàlla delloo suñ xel yi ak suñ xol yi ba nga xamante ni ñu xam lan mooy diine islam, xam ne diine ji nga xam ne moo gën ci diine yi, diine bi nga xamante boo ci nekkee yow yaa war a gën foo mënta nekk. Diine la boo xamante ni moom la Yàlla, moom rek la Yàlla reconnaître, du moom ci Yàlla du diine. Kon gannaaw foofu la toll, Yàlla jël téere bi jox ñu ko, moo téere bi nga xamante ni soo koy jàng Yàlla dana la defal tawfiix, dana la may, dana la fay yool bu baax. Soo koy jàng Yàlla dina la may leer, dina la jubal, dina la dimbale. Kon téere boobu dëgg-dëgg képp koo xam ne jóg na pour foo ko foo di ko fooyee, fépp fu jullit nekk ci alam bi war na yëkkati kàddu mu wax ko. Ndax bi mu ko waxee ba tey fu nekk nit ñaa ngi koy yëkkati ay kàddu di ko ko wax. Xam na ne moom li mu wax tegul ko ci xam-xam, xam na ne moom li mu wax njuumte la, waaye na tuub. Ñu ngi koy wax ne ko na tuub kàddu yooyu nga xamante ni wax na ko. Ñu ngi santaat Yàlla baax, ñu ngi gërëmaat. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziz.
Macha Allah, imaam, amoon nañu mbégte bu baax seeti la. Kàddu yi waxtaan bi gàtt na, mais njëriñ ak xam-xam feeñ na si. Boo amoon message bu mujj boo xam moom ngay lancé, di ko lancé Sénégal yi yëpp, ban kàddu lay doon ñu tëjee ko waxtaan bi?
Waaw, sant Yàlla. Message bi ñu lancé rek mooy surtout ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci buntu àddina, ndax àddina bi yàqu na. Tey kii wax wax jooju tey mu ngi toog, ay xale yu ndaw ñu ngi ko wër. Mais xale yi wër si nañ xool ñi nga xam ne dañ leen di topp, ndax sëriñ dafa am ak koo xam ne du sëriñ am. Sëriñ bu ñu ko waxee mooy ki jàng di jàngale. Ci nga xam ne dafa jàng ba pare di jàngale, kooku war nañ koy topp. Ndax ki ngay topp pour ànd ak moom, da nga koy topp ngir melokaan yi nga xam ne moom la am. Jàng na, am na xam-xam, gën na lay jege Yàlla, nga ànd ak moom wow ci wowule melo mu gën moo jegeel la Yàlla. Sëriñ mooy ki nga xam ne soo ko gisee fàttali Yàlla. Bu jëfee nga fàttaliku Yàlla, su waxee nga fàttaliku Yàlla, nga ànd ak moom ci boppule melo, su ko defee mu gën laa yóbbu ci Yàlla. Waaye su fekkee da nga gis koo xamante ni da nga dem ànd ak moom ci yow yaa ma neex rek, kooku dafay sànku, daf lay sànkal. Yonent bi wax ne iza sallatil aalam zallat aalam, iza sallat aalim zallat aalam, maanaam borom xam-xam ir bu tarxisee rek aalam bi yëpp ñooy tasxir ci ginnaawam. Kon fexal ki ngay topp mu mat sëriñ. Loolu nag ndaw ñi dañ koy wax. Jamono ji jaxasoo na, rythme bi bari na, waaye àndal ak ki nga xamante ni ku mat la, àndal ak sëriñ bi nga xamante ni kooku mat sëriñ la, ku jàngale di jàngale, nga ànd ak woowu ci wala mel mu lay bëgguloo Yàlla. Sëriñ booy ànd ak moom, kenn da ngay xool ku la neex nga ànd ak moom rek, da ngay dugg ci yoo xam ne du dafay xaw a doy waar. Te na nga xool ki nga xam ne moom ngay àndat. Soo xoolee tey jëm yu bari yëpp ñu koy jëm ci turux yëpp, genre yu demee nii rek la. Jëm yi ñu ci jëm yëpp genre yu demee nii la. Ñi jàngut ba pare te ne danañ wax, te boo jàngut boo waxee rek da nga wax lu doy waar. Ñi la àndal tamit da nga leen di réeral. Ku réer moom boo àndee ak moom da ngay réer rek. Waaw, mais nag da nga ànd ak koo xamante ni ku mat sëriñ la, ànd ak koo xam ne kuy jàngale di jàngale. Sëriñ da ngay ànd ak moom ngir lan? Mu jàng di la jàngal, di la won yoon bu baax, di la fonkuloo nit ñu baax ñi, di la fonkuloo diine, di la fonkuloo alquranul karim. Sëriñ bu la fonkuloo lii, kooku bu fekkee daf ne sëriñ la, boo àndeek moom seytaane la. Nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, dana réer, dana la réer, te bu dee ñu Yàlla dana ko jël yóbbu la safara, yóbbu ko safara, yóbbu la yow safara. Kon nañ xool fi ñu teg suñu tànk yi bu baax. Loolu message la boo xam ne dama koy jox ndaw yi nga xam ne ñu ngi nekk ci àddina. Nañ ànd ak ñi nga xam ne ñoom nañu war a àndat, parce que jamono ji dafa xaw a doy waar. Dafa nekk loo xamante ni doo xam Da ngay gis ni riir rek ànd ak mbooloo. Mbooloo seytaane sax dafa am mbooloo. Firawna seytaane la woon. Firawna gëmutoon. Gis nga mbooloo mi nga xam ne ni moom la àndatoon. Kon sëriñ bi ñu ko jàpp ngir dafa bëgg dafa am mbooloo. Déedéet, dañ koy jàpp ngir njub. Ngir lan? Dañuy wax ne taalibe sëriñ mooy ki nga xamee ne da ngay dugg ci géej gi di mbaa di féey. Mais da ngay jël taalibe bi mu téye, nga téye ko ci loxo, jàngal ko féey. Da ngay dugg mu dugg, mais doo dugg ne ko duggal. Soo duggee ni ko duggal, bu dee yow yaa ko rey. Mais da ngay téye ci loxoom, nga dugg mu dugg, nga jàngal ko féey. Bu demee ba man nga bàyyi ko, bul ko téye. Kon loolu mooy li nga xam ne message boo xam ne dañ ko doon jox ndaw yi. Ñu fexe bàyyi seen xel ci àddina. Te yii yëpp di ko waral mooy yàkkamti rek, yàkkamti wërsëg. Te yéen sax waxoon na ci xaddis ne ittaqillaa wa ajmilu fi talab. Nañ ragal Yàlla te rafetal utin bi. Dangay gis koo xam ne dana jël diine ngir jëm ko sax ngir am ami àddina. Parce que léegi jamono ji dafa lobby yi bëri nañ ci àddina bi. Ngir lan? Ngir ngay wax ay wax yu rëy, ngir ngay def yoo xam ne ni boo ko defee ñoom ñu yëkkati am yoo xam ne dañ la koy jox ci poñeti àddina bii rek. Nga xam ne fii rek la yem. Waaye nag nañ delloo suñu xel ci Yàlla, delloo suñu xel ci Yonent bi sallam, delloo suñu xel ci yar ak Yonent bi ak yar ak saxaaba yi ak yarab saalihu ni mag ñu baax ñi, mooy suñu sëriñ si nga xamante ni amuñu leen gën a fort ci àddina. Ñoo ngi santaan, ñu ngi gërëm, di ñaan Yàlla site bi yéen a bokk site yi gën a kawe, yéen na abonné yi gën a yokku, yéen a nekk loo xamante ni dem ba mel ni jaziratul arab. Yàlla am na ko tam mën na ko, yéen a koy la def. Waaye ñu ngi nuyuwaat ñi nga xam ne ñoo ñu seen ñeetaan seen site bi di Sénégal Buzz 221, di wax ne lépp lu ci baax rek ci Yàlla la, waaye lépp lu ci yoo xam ne njuumte la ci ñun jaam yu xeeb yi, dañ bëgguñu woon lu dul jëwénal, waaye bëgguñu woon lu dul jàllale message bi nga xam ne jëf ji nga xamante ni waa ji jëf na ko, wax ji nga xam ne wax na ko, métti ñu comme ni métti jullit yëpp. Moom ci buntu boobu lañ doon waxee. Wa ma zalika lillahi bi aziz. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wa barakallahu fiik. Ñu ngi santaat li ñaan Yàlla def ci tawfiq, def taysir, jàpp nañu ci barke ba barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Mawlay Cheikh Imam Hasan Ali Cissé radiyallahu taala anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah, jërëjëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.